Chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live, le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Muy baax. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di titoro, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, day doon toujours mbégte ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nii kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi njabootu làmb yëpp di wax Mor Diouf dafa yëngaloon arène nationale. Nee naa leen c'est l'homme des événements, mais c'est l'homme des révélations. Mu indi ay xale yoo xam ne macha Allah làmb si nañ, parce que le 28 neexoon na. Ku mel ne Bébé Griff dafa doon jàkkaarloo ak ki nga xamante ni ko doon bëri.
Nandi Fall. Non, pas yóbbu sama xel bi sax.
Aïcha, mi ngi noonu, Bébé Griff bu Yëmbal moo doon jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Nandi Fall bu fële nga xam ne mooy Kër Massar. Foog naa mooy première défaite am, xaw ma deuxième défaite am. Ñu ngi koy encouragé bu baax, di naan ko xale ngeen sampaat suul tànk yi, parce que avancé yaa ngi seen kaw. Di ko félicité, mais mu daan ba pare yëngal town bi, daan ba pare yëngal làmb ji. Xale yi jox ma Bébé Griff moom fan la jëm, ñu waxtaanee li nga xam ne mooy carrière. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, di la ziar bu baax, di santaat Yàlla bu baax, di santaat Muhammadu Rasulullah, di santaat samay waajur, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabi Mouridine jekki njañ ñeex ree. Di santaat waa Yëmbal bi yëpp, buun mbett Fass Télémaam Jaara bi dali for waa Ngaraaf, waa képp ku supporter Bébé Griff nekk rek, waaw, maa lay fekk fi nga toog ne la jabu loxo. Mooy loolu. Di santaat sama gaay yi toog, ku si mel ni ëm ak Palami Ndiaye xama ak Lil Jaw, mooy loolu.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoontee ba pare, 3 combats 3 victoires, buzz bi 3 combats 3 victoires, tour bi 3 combats 3 victoires, dayo bi lan moo ko.
Ah, loolu du dara, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax après luy ñëw moo gën a pur quoi. War na alxuraanu karim, di leen wax Bébé Griff defagul dara, waaye ndaw lañ quoi, dañuy doog a door. War na alxuraanu karim, lu may wax sama gaay rek ma ne li ci kanam moo gën a pur. Waaw, ñoom nañ ci def nànk rek. Waaw, lu lépp nag dinañ ko gis quoi, waaye ñoom nañ mën a dékku, mën a àngu. Waaw, ndax defaguma dara ci làmb quoi, war na alxuraanu karim. Waaw, fu bëri mag yi teg seen bët, waaw, man fu ko raw laa bëgg a teg sama bët. Incha allahu rabbi, yàlla nañu Yàlla suturaal ba ñu àggale suñu ndaw.
Am na solo, mais nga waajal xale boo xamante ni champion la, xale boo xam ni ndaanaan la. Dégg naa fooy avance am duggoon sax ñu delloo ko, nga jël ko, waajtaay boobu.
Waaw, naa comme ni ma doon waajalee ay moroomam. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke, moom wax na ko sax, mu ne cinq avance jox nañ ko ko, gaa yëpp daw, waaye dafa dajal boo xam ne biiru daw góor. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ñu làmbal ko nag, war na alxuraanu karim, man ak sama mafia yëpp. Billaahi, làmb nii rek la mënoon demee quoi. Waaw, ndax dama toogoon wax ko ne ko bii mooy sama premier combat. Waaw, ndax xamul tax nit non du question de tàng sax, ndax moom mbër la, champion la, jàmbaar la. Waaw, nee na cinq avance jot na fee dugg.
Waa gars yi bañ ko, mun ma ñëw àngu ko. Waa gars yi bu ñu taxawee ne ma ah mbër, combat bi diis na de, man la dara, góor la mooy góor, entraînement kese ko mën a gañe. War na Sëñ Tuubaa. Kon làmb jooju noonu rek la mënoon demee quoi, faa ma teey, xam nga te gars yi dañ ma sosoon, noonu rek la mënoon demee, Yàlla ànd ak man, mooy loolu sant.
Mais ñu gis nga def open press, sa troisième combat nga def open press, ñëpp ñëw wuyu si la, nga yëg sa bopp, waajal làmb ji. Mais lan lañ nga ñu nekk sa gannaaw, wala dafa am foo xam ne fi nga yaakaar ne fi nga toll ci làmb, wala lan?
Non, du dara, boobu moo nekkoon troisième combat bi nekk sama premier open press. Sama gars yi jël lu ñu am ak lu ñu amul yëpp xëpp ko ci teg. Xam nga ñu wax ñu defal ma faux loo xam ne musu ma woon yaakaar ne sama carrière dinaa ko def. Waaw, kon làmb jooju bu mu ñëwee waruma lekk làmb joo xam ne ma koy saax-saaxee wala ma koy foowee. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yow tamit jàpp nga si bu baax, ndax bu ma geesoo xam nga gis naa la bàyyoo ñu benn ginnaaw. Waaw, mooy loolu noonu ñoo koy ànd.
Conseil nga bëree, sa xel nga demee taxaw déglu gan gi, ne nga doo saax saaxe sa combat, mais est-ce que jarul woon nga wane sa bopp?
Waaw, man dinaa wane sama bopp. Sëñ Tuubaa, dinaa wane sama bopp, waaye du léegi. Non, xalaatuma loolu. Man kuy tex ngeen ma lay xalaat nga dóor ma daanu, kon man doonaguma mbër. Waaw, ndax man at bi bu ne pip sama bakkan bi laa jël jébal la ko. Yow nag yaay suwaa loo si def. War na alxuraanu karim. Mooy loolu gars yi, c'est que lu ñu si sonnee, comme yow wax nga ko sax, comme open press bi ak yooyu noonu, mu nekk première fois gars yi am lu ñu am ak lu ñu amul yëpp teg ko si. Waaw, kon làmb ji faa nga cons ko demee si conscience tranquille. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Gars yi nag kenn conseil wu ma ko, waxuñu ma mbër lii ngay bëree, lii ngay bëree, da nga bii mooy sa troisième combat, xam nga géew, xam nga géew. Waaw, xoolal lu dal sa xel yow nga def ko. Waaw, ñun nag yoruñu ndam, ndam Yàllaa ko yor. Waaye essentiel ñun lu ñu war a def yëpp def nga ko. Waaw, fu ñu war a dugg yëpp dugg nañu, entraîné nga, xam nga essentiel lu des nag teg nañ ko si loxo Yàlla. Waaw, ma xam ne ñii am na ñoo man si tricher quoi, si ngëm-ngëm lañu ànd ak man. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ma jëlaat sama bopp jébal ko saa borom, ndax Yàlla dina wane i sakartum la aji dannakum. Waaw, sant leen ma, man ma dolli leen. Waaw, moo tax ma koy santaat. Moo tax mu ne laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'aha, laha maa kasabat wa alayha maa kasabat. Waaw, mu ne moom suñ nasu bi nañ ko jël mu jox ko, moom mu xool lu ko saf mu def ko si. Waaw, moo tax man jébal naa ko, mooy xool lu ko neex mu def ko si. Wóor na alxuraan, lu mu def neex na ma, ndax Yàlla du xool moom lu nga bëgg, day xool lu gën moom mu def ko. Ndax nit di nga xool loo bëgg sax fekk gënul si yow. Moo tax Yàlla lu mu def si yow rek xam ne mooy lu gën. Wóor na Sëñ Tuubaa.
Ñëw ci waa ji sa gannaaw, xam naa fi nga xam ne fi nga toll ci moom, mais balaa boobu fan nga jëm booy?
Non, man maa ngi fi moom pour làmb. Wóor na Sëñ Tuubaa, maa ngi pour làmb. Du ma laaj kenn nag, du ma tëkku kenn, ndax man ñi da ngeen tëkku ñu yaakaar na nga leen a waajal ba pare doog leen a tëkku. Maa ngi pour làmb, képp koo xam ne rek xaj nga si, waaw, man dinaa la si yaatal. Waaw, mooy loolu, ndax alalu Baay Faal la quoi. Waaw, ñëpp si xaj. Wóor na Sëñ Tuubaa, billaay wallaay.
Ragal rek nga ma wax, xale yi nga xamante ni ñi ci gis a gannaaw, yoo xam nga ni ñeme woo leen.
Man ragaluma.
Ah, kan nga bëgg a bëre?
Wóor na Sëñ Tuubaa, ragaluma góor, billaahi. Man xam nga kan laa ragal sama àdduna? Waaw, ku ragal Yàlla ak ku ragalul Yàlla, ñooñu kese laa ragal sama àdduna, billaahi. Ndax sport yi bëri nañ fi quoi, ma bàyyi lépp ñëw si dóorante bi. Waaw, ton xam naa kon loolu ku ragal du ko def. Wóor na Sëñ Tuubaa, mo man su ma soñoon sax MMA laay def. Wóor na alxuraanu karim, wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, billaahi. Ndax sama gaay yi ñuy sonn si man quoi, fépp fu baxan nekk ñu ko fay joxe rek. Waaw, man Griff maa ngi ni, wóor na alxuraanu karim, billaahi, wóor na alxuraanu karim. Ndax ñii quoi, ndax ñii, waa kay, ndax ñii, ndax mbooloo mooy doole. Moo tax gis naa ñun ma taxawoo ko waa. Waaw, moo tax du ma ragal dara. Wóor na Sëñ Tuubaa. Amaana ñoom bu ñu ma seetaanoon sax dinaa xaw a hésité, waaye ñoom seetaanuñu ma si dara. Waaw, moo tax man fu guerre nekk rek, wóor na Sëñ Tuubaa, maay fa.
Fa daw nga ba avertissement nga ko gagné. Xale yi ngeen ngay bëreel nga naan ma Serigne Touba ak Cheikh.
Billaahi, du ma laaj góor. Wóor na alxuraanu karim. Waaw, mun naa laa may loolu.
Trois combats, trois victoires.
Wóor na.
Nga ne yow amoo adversaire.
Billaahi, du ma laaj kenn. Wóor na alxuraan, waaye ku ma laamu booleel man ma bëreeg yow.
Caaro amoo fa.
Alxuraanu karim, déggoo ma, dëkk bi yëpp laa am adversaire sëf yëmbal ak buun. Billaahi, waaye du ma laaj kenn. Wóor na alxuraanu karim. Yàggatul léegi nga dégg Bébé Griff am na combat ak mook diw.
Ñu ngi koy dox.
Wóor na alxuraan, waaye du ma laaj góor.
Promoteur yi waxaguñ dara.
Ñoo ngi wax kay.
Ay kan yooyu?
Non, waxuñu kenn nag, waaye ñoom ñooy wax, ñooy waxtaan ak samay staff.
Ñu ngi bëgg sa
Xam nga, waaw, ñooy bëgg sama laam te incha Allah la mu taxaw.
Si yi nga ne sa lamb yi ak sa adversaire lañ koy waxtaanee, kan la ñuy doxal?
Non, yow de moom may loolu de. Billaay, bi dafa dëgër boobu de. Wóor na alxuraanu karim. Billaay, yow bu taxawee rek di nga ko yëg. Wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Billaahi, bàyyi ma de, maa ngi si de, si làmb laa nekk. Su ma soñoon chaque mois damay bëre. Waaye xam nga rek gars yi coono ñu si dëj quoi, te ñoom seen waar demeewul noonu. War na alxuraanu karim, ay 1000 francs ki 100 la ñuy wàccaale, xam nga. Ñooñ boo bëggee di tegal combat, xam nga da nga leen teg coono. Te ñoom ñëpp, xam nga, ay responsable lañ, xam nga noonu la demee, war na alxuraanu karim.
Boo ñëwee léegi ci nii, lan la wax?
Non, sëñ Touba jàmbaar la, war na alxuraanu karim, kii aw ma fayam. Moo tax ma naan sëñ Touba moo gën lu ñuy bëgg ko ut, moo gën lu ñuy dox di ma bët, moo mët a bëgg, moo mët a ut. Moo tax ku ko bëgg falu nu buur, war na alxuraanu karim. Kooku moo waxoon wow wa nafiisu falaata fiisu wow wa raisu lilam biyaayi samsu su muusu raw su ruusu xayru aniisu. Mooy loolu, jërëjëf Serigne Touba. Billaahi, jàmm si moom rek, war na alxuraanu karim. Billaahi, kooku ku ko bëgg gaan doo wét si dara. Waaw, te mu nekk dëgg sa xol, war na alxuraanu karim.
Cheikh.
Non, Cheikh Ibra kenn la, ndax yow foo geesoo gis sëñ Touba rek, Cheikh Ibrahima si wet ba, war na alxuraanu karim. Moo tax ma naan Cheikh Ibra moo raw maasam bi tey te des si jot. Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naan faal xaftuf ta xëruna fii juudin wa fii karamin sa maas yi tey yaa si sut yaaram bi naan faal si wal mbakki yéenahum sa daatu naa abadan. Kooku mooy jekki njaj neexi ree, war na alxuraanu karim. Billaay wallaay.
Am na lu mu waxoon Thierno.
Sëñ Touba ay waxam boo xëy gëstu fii ba suba du jeex. Waaw, Muxtaar la ko waxoon, war na alxuraanu karim. Daa woon Muxtaar ba mu ñëw, mu ne ko Muxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko walaatu saarib xayra man yursiruka wa naahib kulla saa iw yuxlituka is rabba humrin xadd xadaa nabila bi suxbati saalixi la tabila wa rubba humrin xadaa zalila bi suxmaxi axmaxi zal jahula. Muxtaar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bul ànd ak kenn ku dul ki lay digal lu lay jëriñ. Waaw, ndax man ñii lu may jëriñ rek lañ may digal. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi, daam amul moroom, kenn la si xarmu bi, war na alxuraanu karim.
Inspiration bi nga xam ne moom ci xasida yi, moom nga ci xista yi, ci waxu Serigne Touba yi, lan moo ko def?
Waaw, dara lu dul luñ jàng rek, war na alxuraanu karim, luñ jàng dong la, war na sëñ Tuubaa Mbàkke. C'est que làmb dafa nekk loo xam ne, xam nga, ñun mbëri ñun ñoo ko mën a yàq, ñoo ko mën a defar. Waaw, te dañoo am ay royukaay si ginnaaw ko, waa ay xale yoo xam ne seen bopp yi dara nekkagu si. Waaw, te ñoom bu ñu gisee ñuy dund lenn rek dañuy yaakaar loolu mooy lu gën. Waaw, te ëllëg xam nga lu mot a sóoraal la ko, waa war na alxuraanu karim. Moo tax xam nga rek lépp loo xam ni ñoo ngi koy def, nit ñi dañuy si xeeb wala nit ñi dañ si bëgg, xam nga, waaw, du si ñun quoi. Waaw, yàlla day xool lu ko neex si jaamu rek moom mu def ko. Waaw, lu ñuy def nii nag du ñun. Waaw, yàlla moo xool si ñun mu nammee ko def ko, ndax Bébé Griff mënoon na ñëw ak beneen façon quoi. Waaw, lii la yàlla namm si moom, war na alxuraanu karim. Waaw, style bi style Baye Fall la. Waaw, moo tax man la Baye Fall jàmbaar rek la mën a doon, mënul doon dara. Baye Fall mënul ànd ak ceddo ndax ceddo day war, te Baye Fall mënul ànd ak kuy war ndax moom si dëgg rek lay ànd. War na Serigne Touba. Moo tax Cheikh Ibra ku mës a waxal naan a doom a doom a doom, war na alxuraanu karim. Billaahi.
Ji lim ci daan teg bari na, jàngale na.
War na alxuraanu karim. Non, a doom bi comme lu ma la waxoon sama deuxième combat rek, bam naan la faratay wax juróom la, mooy nga xam fu ngay waxee, xam ñu ngay waxal, xam lu ngay wax, mën lu ngay wax, boo noppi ñu wax loola comme yow nu ngay def. Yow boo doo dem feneen foo xam ne wax loowu ñu la. War na sëñ Touba. Billaahi, fi ñu la wax loo rek ngay wax. War na alxuraan, jàmm si yow rek.
Aïcha, mi ngi noonu Bébé Griff, ndeysaan, Baye Fall bu mag bi. Ma lay kontaane bu baax, mais lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Waaw, di la wax ne gars yi, xam nga, képp ku jàppoon si làmb Bébé Griff rek, waaw, maa lay sant di la gërëm, ak képp koo xam ne teg naa si coono wala teg naa si natu, waaw, maa ngi tuub. Waaw, di xam ne xam nga mbër moo demee noonu. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Di bëggee àdduna bi yëpp, diaspora bi yëpp, képp kuy bëggee Bébé Griff rek, waaw, maa lay sant, maa lay gërëm. Waaw, di bëggee murit yëpp, is bi yëpp, Baay Faal yëpp, waa Tuubaa bi yëpp, waaw, maa leen di bëggee. Waa Tiwaawan bi fépp fu tarixa nekk rek, waaw, maa lay fekk fu nga nekk ne la jabu loxo. War na alxuraanu karim, mooy loolu.
Am na solo, macha Allah. Mais bi nga ñëwee ba tëdd sa kër, xoolaat fi photo yi, xoolaat vidéo yi, mbooloo mi nga xamante ni topp na la ba stade, nga ñëwaat ba tëdd, lan?
Waaw, yëguma dara lu dul bànneex, ndax loolu du man kase quoi, ndax sama nit ñi toog ñoom fu ñu xam seen nit nekk fa, waaw, dañ koy woo. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Duñu wax sax Bébé Griff moo am làmb, dañ naan ñoom ñoo am làmb. War na alxuraanu karim, ndax xam naa ne bu doon man kase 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 du demee nii quoi. Waaw, ñoom ñoo si jàpp. War na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi wallaahi, ñoom ñoo si jàpp. Tey Bébé Griff fu mu àgg rek, waaw, ak cause ñoom la. War na alxuraanu karim. Moo tax ñii buñ fi yàggee rek, waaw, man dina neex si man ko wax. War na alxuraanu karim. Moo tax ma leen ñaan gudd fa nag, waaw, wér gu yaram. Man papa dugaluma si làmb, yaay dugaluma si làmb, waaw, ñii ñoo ma dugal si làmb. Waaw, lépp bépp ngëm-ngëm bu ma am rek, waaw, ñoom ñoo ko def si man. War na sëñ Tuubaa. Te ñoom duñu ànd ak ku dul jàmbaar, te jàmbaar doo ngay bëgg jàmbaar. Man nag sama jàmbaar yaa ngi nii toog.
War na alxuraan, ñii ñooy samay Macky Sall, ñooy samay Sonko, ñooy samay Jomaay. War na alxuraanu karim, jàmm si ñoom rek, war na alxuraan.
Aïcha, mi ngi noonu ndeysaan, yal na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñi nga xam ne ñoo koy topp, parce que xale boo ko toppee da nga koy tette di ko teg ci yoon, surtout xale boo xamante ni day neex a teg ci yoon. Mais tey maa ngi kontaanee di gërëm ki nga xamante ne nii c'est ma fille préférée, muy Faty Diongo depuis Darou Mousty. Bébé, maa ngi naan la joyeux anniversaire, yàggal, yokkal, wéral. Mu nekk moom tamit ñu naan xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag, mu nekk xale boo xam ne loxoom dafa set. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la kontaane, di la ñaanal lépp loo xam ne yaa ngi koy wut ci ëtt bi, ci yoon wi ak ci sëriñ bi, Yàlla la ko suñu borom defal. Ay ca peace and love.